Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi fas yéene dellusiwaat ci naafile yi nga xam ne Sëñ Suhaybu Mbàkke bind na ko ci téeram bi di Qurratul Ayn. Mu mel ne sëñ dafa ne ci guddi juróom-ñeenteel gi, ku ci julli ñeenti ràkka, jàng ci ràkk bu ci nekk benn faatixa ak ñetti tabbat yada, su noppee mu teg ci benn ixlaas. Mu mel ni ñeenti ràkka la wax, ràkk bu ci nekk mu jàng ci faatixa benn yoon, bu noppee mu teg ci ñetti tabbat yada, su noppee teg ci benn ixlaas. Sëñ bi wax na ni naafile gi, képp koo xam ne jul na ko, danañ ko bindal tuyaaba ñi nga xam ni asaabirina lañ, ñi nga xam ni dañoo dëkk ci muñ, ak ñi nga xam ni ay santaakoon lañ. Seen yiw yépp dañ la bindalu tol noonu, te dana mel ni koo xam ni wàcc na kaamil. Sëñ bi wax na ba tey it dees na ko bindal tuyaaba koo xam ni jaamu na Yàlla 70 at, jaamu Yàlla goo xam ni dafa war bëccëg gi, guddi gi mu fanaane ko naafila. Te wax nañu ba tey it dees na ko bindal ñaari malaaka, dees na jox ndigal ñaari malaaka yoo xam ne ñooy far ay bàkkaaram.